Beneen point boo xamante ni nii ñu ngi ko doon souligner également, Ousmane Sonko nan la def ba xam li nga xamante ni nii moom moo di institut bi?
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, parce que Sonko jour bi mu njëkk a ñëw si kër gi 2019 la tombeel. Jour boobu mi ngi tombeek jour tabaski. Man kese maa nekkoon ci kër gi ak sama jëkkër ak sama benn doom bu jigéen. Jour boobu bi mu fiy ñëw, mi ngi ñëw ay diggante 11h jëm midi. Bu mu ñëwee, mi ngi fekk ma sama jëkkër ñu nekk si wanag bi di defar suñu yàpp xar tabaski. Mu sone, ma tijjul ko. Jour boobu la nekk première fois bu njëkk a ñëw ci kër gi. Bi ma ko sonelee, mu tëjji, mu ne ma: "Fii c'est Immo Sène?" Ma ne ko: "Noonu, fii Sweet Beauté Spa la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Eumeu Sène boobu ngay wax de, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jaawale sama numéro ak numéro." Numéro Immo Sène moo nekk 824 33 824 99 29. Sama numéro moo nekk 800, non, waaw, 842 99 29. Xam nga numéro yooyu benn chiffre moo leen tàkkale. Man mënuma xëy journée ba journée bi jeex te nit du ma woo ne ma c'est Immo Sène.
Donc ci juum jaawale numéro yi moo ko indi fii moom Ousmane Sonko.
Ah, bu mu dugg see de, loolu la ma wax. Bu mu dugg see, daf ma wax carrément, jour boobu mi ngi téye benn frotté, frotté bu cher sax, mi ngi ko téye si loxoom, parce que frotté bi man leer na ma ne frotté bii kii di frotté nekk frotté boo xam ne nii bu kii la daal, bu yomb, parce que moom lu ñu fi ñëw yëpp musulaal suñu huile. Comprendre nga? Mais jour boobu bi muy dugg si kër gi, dafa wax carrément ne ma: "C'est Immo Sène?" Ma ne ko: "Non, non, fii Sweet Beauté Spa la." Jour boobu la commencé. Jour boobu man laa ko dugal, defal ko massage, te jour boobu si 16 la toog.
Premier entretien bi mu am ak yéen, lan la leen wax ni moom lay wut si? Parce que li mu leeral mooy dafa am ay problème de dos moo tax moom.
Waaw, parce que jour boobu noonu bu dugg see si kër gi, danaa ko: "Ah, ñun de tey liggéeyuñu parce que élèves yëpp dem nañ ñibbi." Mu ne ma: "Man de sama ginnaaw bi mooy métti, moo tàng jër ba xamul lu may def. Léegi nag frotté bii nag, bu fekkee yow am nga technique pour massage, yaakaar naa soo ma ko bësalee dina sedd." Léegi si laa ko ne ko ñëwal mu tëdd. Sama jëkkër mii du ma bàyyi ma fen. Jour boobu mu tëdd, ma maasel ko ginnaawam, mu dem. Bi ma dugg see sax, maa ngi wax sama jëkkër naan ko ku ma maasé de Sonko la, mais moom waxuma ne man Sonko laa, mais man xam naa ne Ousmane Sonko laa maasé. Comprendre nga? Mu ne ma waaw. Mais nag gis nga lu si mënta am tamit, damay xam ne Yàlla suñu borom moo.
Man de am naa fu may defee fii samay séance, te institut bu légal la, am ay kayitam, reconnaissance su état, di institut bu set, institut bu responsable, te ka ko moom ak jëkkëram ak ay doomam, ñoom ñëpp ñi ngi dëkk ci biir. Ma ne ko: "Ah, loolu de war naa dem xool." Bu ma demee xool, bu méngoog li ma xalaat, ma dem def foofu samay séance. Ba ma demee, ñu recevoir ma, ma visité, ñu xool, dugg, ma gis ni vraiment macha Allah, ñu won ma seen agrément bi leen état jox, ne leen jox mat ngeen lañ leen doyee pour mun a def des séances de massage thérapeutique, mooy massage u faju. Parce que dama bëgg a xamal ñépp ni man faju moo tax may def massage. Jox ma ne ma lii mun nga ko def foofu. Ba ma ñëwee bëgg a def séance, dama leen ni: "Ndax am ngeen masseur?" Ñu ne ma: "Ah, wax dëgg Yàlla, fii ay masseuse moo fi nekk, mais nous sommes très professionnels te massage thérapeutique la ñuy def." May leen ma dinaa dellu si ñu xool. Bi ma génnee, dama woo sama benn oustaz, ma ne ko: "Ah, man de bëgg naa massé wu, parce que sama médecin moom ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal. Waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam, ay jigéen ñoo fay massé, loolu loo ci xam?" Mu ne ma: "Su dee faju moo la tax a jóg, loolu ayul ci diine. Dafa mel ni jigéen bu dem seeti un gynécologue, wala nga dem hôpital feebar, ki la war a opérer wala ki la war a jëlal sa der wala nangam nangam, jigéen la, kooku faju la. Kon demal nga faju ji." Ci laa dem 2 jours plus tard def sama première séance. Kon li tax ma dem foofu, benn bi mooy du un institut clandestin, institut bu am agrément la, état bi reconnaître ko, mu ne fang ci quartier bi, nëbbatuwul, def tableau ne fii dañ fiy def massage, daal di def ay numéro de téléphone am fixe ak nu mu tudd kii ba pare, famille bi moom mbir mi nekk foofu, dëkk fa. Saa su ma demaan foofu pour masser wu, ci salon bi laa leen di fekk ñu toog.
Ma nuyonteeg ñoom dugg. Kon te boole ko institut boo xam ne am na ay caméra de massage, ay caméra de surveillance, am ko ci bunt bi, am ko ci biir.